Mënuñu dem te duñu wax ci question actualité. Da ngay suivre politique?
Waaw, dinaa koy suivre léeg-léeg quoi, waaw.
Nan nga jàngatee suñu politique jamono jii nii mu toll?
Moom, wax dëgg Yàlla, li ma ci rafetluwul rek mooy Mollah gi moo gét, xam nga.
Mollah Morgun.
Waaw, kooku dafa réew. Nit ku xamante la.
Lu mu def?
Taxaw di wax suñu kilifa diine yi, di leen xas, di xas seeni soxna. Xam nga loolu, képp kuy ànd ak moom war nga ko wax ni lii rafetul. Waaye naka wóor ni loolu muy wax Canada lay nekk di ko wax, mais Sénégal moom non grata moom. Sénégal moom na la wóor ni su papaam jëloon réew mi sax du tax mu ñëw fii Sénégal moom. Su papaam nekkoon jiitu réew du tax sax mu ñëw fii. Ndax man mi génn di wax, téeméeri ngi mer ay Baay Faal yoo xamante ni suñ mënoon a jot ci moom tey doom neex ndeyam. Ndax sëñ Abdou Karim Mbacke, ku ne xam ne ni doomu Serigne Fallou la, di sëtu Serigne Touba direct, di dimbale jaam yi, di defar doomu aadama yi.
Mais moom waxul ak sëriñ bi de, dafa mel ni.
Mais ku tudd soxna sëñ bi rek tudd nga sëñ bi, xam nga, ndax soxna dafa jege borom këram. Nañu waxante dëgg rek. Kon lii muy wax nii ñaaw na trop. Ay Mame Boye Diao, ah, bàyyiwul kenn di wax ci ñoom wax ju ñaaw. Affaire politique bi warul mën a tax ngay jël wax ju ñaaw di ko wax ci nit.
Xam Mamour Diallo.
Ñoom Mamour Diallo, xam nga, wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm, fa mu jógee la cosaanoo. Il faut que ñu defaraat jikko yi te xam ni réew mi ku ko war Yàlla war a jox dina la ko jox. Jiitu réew mi nag coow lee fi bëri, mais Macky Sall mi ngi liggéey. Bi ñu waxante dëgg rek, xëy na ñi mu teg ci bànqaas yi ñoo deful dara seen warugar, mais Macky Sall ku ne xam ne vision mi ngi liggéey Sénégal. Xam nga, di ñaan Yàlla na ko Yàlla doole. Ki ko war a wuutu tamit Yàlla tudd na ko bu yàgg. Su faree jógee am ko war a wuutu, Yàlla na ko wuutu ci jàmm. Mais ñu def fair play, ñu bañ a saagante. Koo saaga mën na la koo delloo. Ah, saaga gémmiñ ñoo koy def. Xam nga, dañ waxante dëgg, loxo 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 koy def, loxo loxooy dóor, loxooy baare, lépp nit ñi mën nañ ko, mais esprit de dépassement day am ci nit. Nañ bàyyi wax ju ñaaw, di bàyyinte, di yàqante. Jigéen ñi nekk ci réseaux sociaux yi di wax wax ju ñaaw wala di xas nit, Yàlla nañ ci Yàlla musal quoi.
En tout cas Mollah Morgun moom activiste la, rappeur la, boole patriote la, boole na ay affaires yu bëri. Te aussi jàpp naa ne ñu wala ñu bëri jàpp nañ ne moom Sénégal lay xeexal, moo tax xëy na parfois muy waxee ak àll wala muy waxee.
Mais yow loolu muy wax noonu, su ko waxoon jëmale ko ci yow, yaag say mbokk ngeen génn. Xam nga, nañ waxante dëgg rek, wax ju ñaaw ku nekk da nga koy seete ci sa bopp. Suñu kilifa diine yi muy wax seeni soxna.
Parfois mu def ay révélation.
Loolu kenn bañu ko. Révélation yi lu jëm ci wàllu nguur, ne réew mi deful lii, lii doxul, lii doxul, yooyu kenn du ko bañal. Mais ñim ci boole politique wuñu, seen yoon nekku ci. Xam nga, nañ waxante dëgg.
Comme Mamour Diallo mi ngi politique.
Waaw, mais Li nga wax ci xalifa Tiwaawan bi, doomam wax ni am na borom kër ba pare amam nekkaale.
mi wax.
Xoolal yooyu, doomu xalifa général, xalif général sëñ Mbaye Sy Mansour, yooyu yëpp dafa ñaaw quoi. Man foofu laay waxee.
Ne ba suñu réew moo tëddee noonu. Parce que mën naa la jox benn exemple bu ndaw. Souleymane Jules Diop, xam nga ko. Moom aussi Canada la nekkoon, doon taxaw di saaga ndey, di saaga yenn xalif généraux yi, et pourtant Macky Sall fal na ko. Est-ce que du kon saaga mooy tax léegi ñu fal la? Gisoon nañ fi aussi Kaliphone bi nga xamante ne da doon saaga ndey constitution bi, photo ak Macky Sall.
Souleymane Jules Diop, waxal sa diggante Yàlla, kañ nga ko gëj a gis yow?
Mi ngi palais de.
Waaw, mais kañ nga ko gëj a gis? Est-ce que am na mu riir? Tey mën naa dajale fii ñaari nit. Waaw, kon nga xam ni tooñ baaxul. Mën na faa nekk noonu comme objet rek, ndax am na borom baatin yoo xam ne kenn du leen tooñ.
Mais suñu njiit yi ñoom ñoo leen di woo après.
Waaw, ñoom ñoo bëgg loolu. Xam nga tey jii nañu wax dëgg yow.
Par exemple.
Maag kii suñu doon xëccoo. Maag kii suñu doon xëccoo. Yow nga nekk ci wetu kii, jékki-jékki yow nga nekk ci wetu kii di ma saaga. Ah, léegi soo ñëwee ci sama wet, man damay jubluwuma ci lu dul naqaral kii. Yow it ngay delloo kii ay missile, sama xol di sedd. Loolu baaxul. Wax ju bon, ay saaga fajul dara. Te képp ku koy def ci biir réew, lépp lu wut Yàlla bu la ko Yàlla joxloo, muy ci camp présidentiel ak camp opposition bi. Képp ku ci xarab di saaga ak a wax lu ñaaw mu féete sa camp, la nga bëgg Yàlla bu la ko Yàlla defal. Ndax réew mi réewum jàmm la. Xam nga, jàmm ci la lépp xaj, mais am na ay yoo xamante day indi réeroo rek quoi. Jërëjëf.
Waaw. Mi ngi noonu, dafay indi réeroo. Khadim Ndiaye ngeen doon am noonu, mu nekk koo xamante ne icône la ci làmb, def na lu bëri ci làmb. Dernière question laa koy laaj, mi nga xamante ne mooy li lëmbee dëkk bi yëpp yëpp, muy coowal Ousmane Sonko, Adji Sarr. Yow nan nga ko gisee?
Waaw, coow loolu laa ma sañ ñu teg ko ci suuf. Comme Adji Sarr mooy génn wax wax ji mu wax barki dem boo Njaay, xam nga yooyu kenn mënu ci wax dara loo xamante ni lu dul wax jooju ñu teg ko ci suuf. Man audio yi ma dégg, fekkee Adji Sarr wax loolu, Adji Sarr dafa yeb.
Déglu nga ko?
Waaw, déglu naa ko. Adji Sarr dafa yeb nit ñi. Dañu waxante dëgg rek, génn, xam nga, Ku ne kii na ma, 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 waaw. Xam nga, ku ne kii na ma, te ñëpp ay kilifa lañ ci réew mi. Bu fekkee loolu am na moom, Adji Sarr dafa yàpp Sénégalais yi, dañ ko war a fekk fa mu nekk sax, noq ko ba pare doo koo tëj ci kaso.
Kilifa yi fa doon li fa doon dem.
Ah, ñooñu ñàkk fay de. Xam nga li ñuy waxatee ngi réew mi daal, kenn xamul luñ koy sange. Soo xëyee sooy contre li ña am na ñu nekk ci wet gay gën a def lu gën a ñaaw téef. Xam nga moo tax moo lay wan ni man su ma sañoon dossier bi dañ koy teg ci suuf, ñu xool suñu ëllëgu Sénégal nan lay demee. Mais benn xale bu jigéen, ah, waaw, ñàkk seen bakkan, ah, waññeeku nga ni yow diw da lay tëdde, diw da lay tëdde. Xam nga diw wax ko ba ñëpp dégg, nga bëgg a wàññeeku waat ne ay cinéma ngay def, kooku dafa yeb nit ñi. Dama doon fo, dañu waxante dëgg quoi. Kon ñooñu man ñim tuumaal nañ génn porte ko plainte comme daf leen a tuumaal. Waaw, comme moom dafa porte plainte Ousmane Sonko, mais ñim tuumaal su fekkee du dëgg nañ génn porte ko plainte. Loolu laa bëgg. Su ko defee ñu pour diffamation, ndax diffamation la ñuy topp Ousmane Sonko. Kon moom it diffamation bi mu def na ñooñu génn porte ko plainte. Bu ñooñu génnul nag, kon nga xam ne nag lii dara amu ci, nañ bàyyi dossier bu mu niil. Man loolu laa gis Sénégal continuer quoi. Bu ñu rey ak dossier Adji Sarr, nit ñi dañ cee sonn, sonn nañ ci, tàyyi nañ ci. Adji Sarr yaa lakkale, yàlla na la aqu sénégalais yi dal. Sonal nga réew mi chaque jour Adji Sarr Ousmane Sonko, Adji Sarr Ousmane Sonko. Comme nag tuumaal nga ñi yow it, te nee nga da ngaa tuumaal Ousmane Sonko, na ñee génn porte plainte. Bu ko defee ñu xam ni kon li ñuy tuumaal Ousmane Sonko dëgg la. Mais bu ñuy génnul plainte, kon man damay jàpp ne Ousmane Sonko li ñu ko tuumaal dara du ci dëgg, waaw.
Père, ma bàyyi la nga tàggatoo, nga tàggu sénégalais yi.
Waaw, di la nuyu yow Pape Abdou, di nuyu sa caméraman Aliou, nga xam ni moom gis naa fi caméra bu ne, mais caméra yi ma fi daan gis yëpp ay njoogaan la, bii moom original la. Téléphone sax dañ ma koy filmer fii man, waaw. Waaw, am na koo xamante ne sax téléphone bi ñuy fëgg, iPhone bu ñuy fëgg pour ma yëpp gis, waaw. Mais franchement di nuyu seen kilifa gi, waaw, di ko ñaanal jàmm, Yàlla defal ko jàmm. Xam naa ni bu combat bi jàllee du ñàkk sax ñu ñëwaat fi, ñu mën a def évaluation ci combat bi, ni a défaut yi ak li tax kii daan ak li tax kii daanu, yooyu yëpp mën nañ ci dikkaat bu combat bi jàllee. Di ñaan Yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di nuyu Pape Abdou Fall ak monsieur le ministre Mbaykan Lo mu Papa Bada Lo, maa ngi lay ziar. As ndaw borom dukkumaan, sama xarit Mame Boye Diao, yéen Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, sama xarit yu baax yooyu, jàmm ci yéen rek, jërëjëf.
Mbokk yi, gis ngeen ko, mi ngi noonu, kàddu yi am na solo trop trop trop. Ñu ñëwoon fii nii Caaroy seet si Khadim Ndiaye bi nga xamante ni mooy comme ni ma ko waxee rek, icône la ci làmb, xam làmb, dund làmb, ba dem ba di tàggat ay xale yi nga xamante ni tey am nañ cër ci làmb. Lii leen leen indiloon tey, mbokku internet 313 digital. May bëggee bu baax a baax sama caméraman sëñ Aliou, maa ngi koy bëggee bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu équipe 313 digital yëpp. Xam naa dañ leen di joxaat dig daje beneen yoon ak beneen icône.